Wax na ne moom Sëriñ Mbàkke Anta dafa xëy benn bis rek ne baayam ñaari jant ka xëjuñ ci seen asamaaw, man maa ngi dem ba fi Sëriñ Bàmba. Ca guddi ga la daal di faatu. Kon da ngay xam ne kon ko kenn xamul lu mu doonoon. Waaw, la Sëriñ Musaa Ka di wax naan am nañ fa Saalum nitti at yu teg ñaar, Tamsiir ma ba faatu ñu dellu ci waar. Ca mooma at la sun maam Mor Anta sanc Patar borof fa Mbàkke Anta. Mooy taw ba, moo doon magi Siidi Gaawaan, moo njëkk a yor soxna sa Musalaawaan, moo njëkk a yor soxna sa Musalaawaan. Ca mooma at la daldi wey jinaana, xam-xam la daa jàngale ak xuraana. Keroog la xëy ne bàyyi ba ñaaru jant xëjuñ ci seen asamaaw dum lënt. Seeral ne man dem naa banaa fi Bàmba ak lu mu am maa ngi dëkk ak yoneen ba. Guddi keroog la ñëw, guddi keroog la ñool ma dal di faatu, bàyyi mbarob ko foofa moo ko yaatu njaañ la ko bàyyi.